أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، jëlee nañ ci Abi Hurayra mu ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: sabaatun yuzilluhum Allahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Nee na juróom-ñaar a ngi nii, Yàlla dina leen keral ca keram ga bis ba nga xamee ne benn ker du am budul keru Yàlla, te mooy yowmal xiyam. Féppay tàng ba mu des fi Yàlla keral. Foofoo Yàlla keral nag, Yàlla dina fa keral juróom-ñaar. Ba ca njëkk mooy al imaamul aadilu, imaam bu maandu, maanaam njiit lu maandu. Kooku yowmal xiyaam ca keru Yàlla lay kerloo. Loo mënti jiite nag, na nga doon njiit lu maandu rek, ak loo mënti jiite, ngay président, ngay leneen ak leneen ci moo ci yem, waaye lépp loo jiite rek yow na nga maandu. Wa shaabun nashaa fi ibadati rabbihi, ak jeune boo xam ne dafa màgg ci jaamu boroomam, maanaam ndawam gépp daf koo jox Yàlla. Bokkul ci jeunes yi naan ndaw laa, damay dox sama ndaw, sama màggetee bàyyi ko. Bokkul ci ñooñu. Wa rajulun qalbuhu muallaqun fi lmasajid, ak góor goo xam ne xolam bi dañ koo aj ci jàkka yi, dafa bëgg jàkka tellement ba waxtu yëpp jàkka ji la koy julli jee. Kooku it ci suufu keru Yàlla ga lay kerlu. Lu mat a bàyyi xel la. Wa rajulaani taxaabaani fi llahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, ak ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante te Yàlla tax, bu ñuy daje dañuy daje te Yàlla tax. Tabaarakallaahu, lépp lu ñuy def rek dañ koy def te Yàlla tax. Bu ñuy teqalikoo dañuy teqalikoo te ñoom daal seen ànd gi daal ànd ak mbëggante la goo xam ne Yàlla rek a ko lal, leneen lalu ko. Ñooñuy daañu kerlu ca suufu keru sunu borom ba ëllëg yamal xiyaam. Wa rajulun talabathu imraatun zaatu mansibin wa jamal fa qaala inni axaafu Allah, ak góor goo xam ne ndaw su rafet moo ñëw ne ko dama bëgg ñu mooy Yàlla, mu ne ko man dama ragal Yàlla, te amoon occasion man ak mooy ak moom te kenn du ko xam, mais mu xam ne Yàlla nga koy gis, mu ragal Yàlla, kooku yi dana kerlu ëllëg ci suufu keru sunu borom ba. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taalamu shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ak góor goo xam ne tabaarakallaahu ndeyjooram la muy joxe ci lu baax, càmmoñ ba mënu koo xam, maanaam lépp lu muy def ci lu baax daf koy nëbb. Moom daal Yàlla rek a tax muy def, keneen ku dul Yàlla taxoo muy def, moo tax kenn du ko xam ku dul Yàlla. Ndeysaan, o mbokk yi, loolu garaw na. Wa rajulun zakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaahu, ak góor goo xam ne daa toog moom rek ci ab ruqam di tudd Yàlla ba xolam tooy mu jooy, kooku it ëllëg yowmal xiyaam ci suufu sunu keru borom bu sedd boobu lay kerlu. Mbokk yi yëpp nag benn yomb ci yëpp a jafe, ndax léegi def te Yàlla tax moo yombatut. Moo tax ku ko Yàlla wërsëgal ci jaamu Yàlla yi rek, jàppal ne yow sa aljana tabaarakallahu taxaw na. Xadis bii nag rawaahu solo na ko al Buxaari yi, Buxaari wa Muslim wa gayrihima, te Buxaari yi ak Muslim lépp lu ñu solo wér na. Yàlla na Yàlla dolli seen jàmm ci daraje Nabil Mustafa. Wasalaamu aleykum.